Jërëjëf xool direct. Alors, mesdames et messieurs, mu mel ni waxtaan bi nga xam ne amoon na si diggante Ousmane Sonko ak président Assemblée nationale du Sénégal, leader de Pastef les Patriotes, ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Mu mel ni waxtaan bi yemb na ba, en tout cas Ousmane Sonko s'apprête à quitter la salle pour dellu fi nga xam ne moo di këram. Donc gis ngeen militants yi, en tout cas ñi ngi noonu si fi nga xam ne moo di si buntu kii bi, buntu bi, ngir mën a gisanteeg li seen leader di Ousmane Sonko. Donc gis ngeen si image yooyu noonu ngeen di daal di gis Ousmane Sonko mi ngi waaj a génn gannaaw bi nga xamee ni rencontré na ki nga xam ne moo di le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, ak aussi les dignitaires de la voie mouride, de la voie Tidianiya, ñoom Serigne Abdou Sy ak ñoom seen ñu si bëri teewoon nañ si ndaje mi nga xam ni Ousmane Sonko ñëwoon na fii si diwaanu Tivaouane ngir amal waxtaan si ak ki nga xam ne moo di le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, si gàmm gi nga xam ne nag ñu ngi ko war a amal ni ki mardi, talaata dëppoo ak 25 fan si weeru août si atum 2026 bi ñu nekk. Donc waxtaan bi nga xam ne yemb na, waxtaan bi nga xam ne am na, waaw, waxtaan bi nga xam ne xool. Donc leader yaa googu di daal di génn, donc leader yaa googu di génn. Donc Amadou Ba moom mi nga xam ne mbokk si groupe, en tout cas baatam di fës loolu si liggéey yi nga xam day am foofu le sa Assemblée nationale, ndax projet de loi yu bëree bëri moom si ay loxoom lay daal di jaar, si ay propositions yoo xam ne daf koy def. Donc d'un moment à l'autre di nga gis si sunu écran Ousmane Sonko daal di génn gannaaw bi nga xamee ni amal na ndaje ba am solo ak voilà ki nga xam ne moo di le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Donc Ousmane Sonko ñëwoon tey jii si bis bi fi nga xam ni moo di Tivaouane, la ville sainte, en prélude du grand Gamou bi nga xam ni ñoo ngi ko war a célébrer le 25 août 2026. Mu mel ni gis nga militants yi aussi ñu ngi fi fees dell, ñu bëgg a saafoonteeg seen leader, bëgg a saafoonteeg ki nga xam ni moo di le président de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko. Donc véritablement, d'un moment à l'autre il va sortir de la salle gannaaw bi nga xamee ne am na ak audience bu am solo ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Donc image yooyu, des images exclusives yi leen Sénégal 7 di joxe. Donc gis ngeen kilifa yi ñu ngi noonu di génn. Si image yi ngeen mën di gis ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye. Donc Cheikh Thioro Mbacké moom ngeen ne seen noonu, moom aussi mi ngi génn si salle bi gannaaw bi nga xamee ne ndaje bi jeex na. El Malick Ndiaye moom le premier vice-président de l'Assemblée nationale. Donc gis nga militants yi moom la ñuy tàccu noonu. El Malick Ndiaye ñu naan ko yaa gore, moom saa su nekk aussi mi nga ànd ak ki nga xam ne moo di son collaborateur di Amam Mbacké Sylla. Donc El Malick ngoog di génn de mois de oto Sonko bi ah.
Waaw, xaaral mu génn.
Waaw, donc d'un moment à l'autre Ousmane Sonko dina génn ki nga xam ne moo di si. Donc Ousmane googu mi nga. Gis ngeen mbooloo mi daal di sëkkatoo Ousmane Sonko, mbooloo mi sëkkatoo nañ Ousmane Sonko, mbooloo mi sëkkatoo nañ Ousmane Sonko, mbooloo mi sëkkatoo nañ Ousmane Sonko. Gis ngeen garde yi dañoo obligé employer de la force pour mën leen a disperser. Mbooloo mi sëkkatoo nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di fësal seen yéene, di jël ay image Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamee ni am na ndaje ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, di khalife général des Tidianes. Donc oto baa ngoogu di waaj a départ, oto baa ngoogu di waaj a départ. Moom Ousmane Sonko dugg na ci oto bi. Donc oto baa ngoogu di waaj a départ. Gis nga ko, militants yi ba léegi ñu ngi accompagner. Donc c'est un peu difficile oto bi daal di mën a dem, waaye en tout cas militants yi Ñu ngi noonu. Donc daal di koy di song oto bi nag, lépp rek ngir bëgg a nuyonteeg moom, saafonteeg moom, waaye aussi véritablement bëgg. Ousmane Sonko mi ngi noonu di wax ak El mi ngi noonu di wax ak El Malick Ndiaye. Waaw, Ousmane Sonko mi ngi noonu di wax ak ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye. Donc avant de prendre départ, donc moom Ousmane Sonko mi ngi noonu si oto bi, mi ngi noonu si oto bi moom Ousmane Sonko. De moment à l'autre oto bi day mën a départ. Su ko defee moom leader de Pastef El Malick mi ngi noonu daal di jiitu. Donc difficile de se faire un chemin, waaye gis nga ñu naan ko yaay gor. Donc oto bi départ na, oto baa ngoog départ na, oto bi départ na. Ousmane Sonko prendre na départ. Donc il va regagner sûrement son domicile après audience bi nga xam ne am na ko ak le khalife général des Tidianes, Serigne Bassir Serigne Babacar Sy Mansour, di khalife général des Tidianes. Donc le président de l'Assemblée nationale est là. Donc il s'apprête à partir, il s'apprête à partir, il s'apprête à partir. Am na aussi oto buy dugg si, am na oto buy dugg si, Serigne Mbaye Sy Mansour. Donc c'est moom Ousmane Sonko, oto bi da doon mi ngi doon départ, waaye am oto buy dugg si, sûrement oto si kilifa yi la. Waaye Ousmane gi di waaj a génn, Ousmane gi di waaj a génn. Donc d'un moment à l'autre il va quitter fi nga xam ne moo di kër xalif bi, gannaaw bi nga xamee ne am na ndaje bu ama am solo def na ko ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. D'un moment à l'autre, la voiture du président de l'Assemblée nationale va quitter le domicile du khalife, gannaaw ndaje mu am solo bi nga xam ne en tout cas def na ko kilifa. Donc oto baa ngoogu, oto baa ngoogu, donc oto baa ngoogu di génn. Donc gannaaw bi nga xamee ni ndaje mi am na, ndaje mi jeex na fii nga xam ne moo di si kër sëriñ bi Ousmane Sonko. Oto baa ngoogu di génn fi nga xam ne moo di kër khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, accompagné de ses militants venus nombreux toog fii si bërëb bi ngir xaar ko boobu ba léegi, plus de 3 heures de temps d'audience. Waaye ñoom xaaduñu benn yoon, taxaw nañ fii ngir xaar ko. Donc oto baa ngoo génn, Ousmane Sonko mi ngi noonu di ñibbi gannaaw bi nga xamee ne amal na ak waxtaan ak khalife général des Tidianes, Serigne Bassirou Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naan na ko aussi si kër maamam ji, si ëttu maamam ji di Seydi El Hadji Malick Sy, mu mën a yemb lool. Donc les leaders aussi sont là. Amadou Ba, on le voit. Donc ñoom tamit nañ koy accompagner. Actuellement, on ne sait pas destination bi nga xam ni moom la war a jël, parce que ñoo ngi laajte mais amaguñ ci lu leer. Waaye ak lu si mën tam dina leen ko toppal. Donc dina leen ko toppal, xool Ousmane fu mu mën a jaar. Donc oto baa ngoogu ba léegi ba di dem dem ndànk-ndànk. C'est un peu difficile nag de se frayer un chemin parce que nit ñi dañoo bëri lool, macha Allah. Waaye en tout cas Ousmane Sonko.